Naam, indana.
Man de julleeguma 2 heures sax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, kon ñu arrêté live bi ba pare.
Ñëw ñëw avant maa toog, gars yi woon.
Nusalli, nusalli, nusalli.
Ba 5 heures ma jàng.
Dangay jàng.
Waaw, mais mën naa ndaje 5 heures ba pare.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ba pare ñu xaar la.
Ah.
Baa ñu xaar la.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey dama am ay gan.
Ñaari ba pare.
Waaw.
Samay mbokk, samay xarit, ahlu sunna, ñoom laa toogal tey. Kii mooy Moussa Diaw, kii mooy Aline Badara Diaw, Aline Badara.
Waaw, nee naa ko mu dem julli ba pare.
Waaw.
Waaw.
Kële ne le moom mooy El Hadji Malick Sylla.
Bëgg àdduna.
Bëgg àdduna, xubbu dunya.
Tabaaraka rahmaan. Dëppoog sunna ba pare.
Waaw.
Estile.
Stylé. Kii moom mooy Abou Ousmane. Def naa di ngeen ko xàmmee ak man, bëri na lu may faral di partager kii yow. Mu ngi noonu.
Macha Allah.
Jamil.
Tabarakallah.
No xayikum ne no xayikum quoi.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa bu ñu jullee ba pare, ñu def benn live, ñu leeral dëgg Yàlla bi subhanahu wa taala. Mi ngoo ba pare tamit ñu wax ci.
Ali li la Ali wax tamit dëgg la, dañuy julli kii.
Salaamaaleykum. Kon si kanam, incha Allah.
Xam-xam moo yàqu, xam-xam moo yàqu.
Ñu julli loolu kay yomb na, ñun ñu ngi lay toog di la xaar, demal julli sa tisbaar boo paree ñu
Ñaari benn la.
Waaye déedéet, demal julli rek.
Mbokk yi, kon ñu ngi ñëw julli. Suñ jullee ba pare, incha Allahu taala.
Waaw, boo paree ñu
Ñaari benn la.
Waaye déedéet, demal julli rek.
Mbokk yi, kon ñu ngi ñëw julli. Suñ jullee ba pare, incha Allahu taala, ñu benn live. Waaw.
Yow da ngay julli rek kay, doo julli ñu dem jàpp ci
Waaw, man dama doon laaj rek, imam.
Waaw.
Wàññil, wàññil Quran bi. Kon mbokk yi, xam naa ku dugg rek mën nga tapoter live bi, partager. Su ko defee suñu paree julli rek, incha Allahu taala, maag sama xarit yi ñu leeral dëggu Yàlla bi subhanahu wa taala. Mi ngoog. Kon ñu julli ba pare, suñu paree rek, incha Allah. Xam naa ñuy wax Cheikh Mbacke, boo fi nekkee en ligne rek, bul fàtte. أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخاطب بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Mbokk yi, gis ngeen ko de, ahlu sunna yi ndeysaan, nataal yi nekk ci kër gi la ñuy jéem a nëbb pour ñu mën a julli. Lii nag dafa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, ñàkk bañ a jullee ci kër goo xamante dafa am ay nataal. Mi ngoog, waaw, moom la ñuy jéem a def fexe nii pour naka la nataal yi di nëbboo. Mi ngoog, ah, mu bàyyi vidéo bi.
Non, noonu ba am ne continuer sa.
Waaw, mi ngoog, waaw. Sama gars yi nag ay zahid lañ, ay zahid, ay dañoo ay zuhaad lañ. Naam, macha Allah, ay zuhaad moom mooy pluriel bi. Mi ngoog, mooy ñoo xamante ni, mi ngoog, dañoo dëddu daal, dañoo dëddu. Mi ngoog, ñii nag ma leen di présenté, ñii nii ñoom laa yaroo ndool, ñoom laa yaroo ndool depuis daanaka mën nañ ne 25 ans jëm kaw. Ñun ñoo doon ànd. Ñenn ñi laataa ñoo gis sunna lañ tàmbalee ànd. Gis nga ko, Yàlla dogal ñu gisandoo sunna. Mi ngoog, continuer di ànd ba léegi nii. Moo tax comme ni ma koy faral di waxee, nit da nga war a am say nitu démb. Nit da nga war a am say nitu démb ba pare booy àndandool da ngay ànd ak ñi nga xamante ni yéen a bokk pas-pas, loo leen gëm, di dund alxuraan ak sunna. Mi ngoog, kenn kee moom tuddee naa ko sax doom, kee mooy El Hadji Malick Sylla. Mi ngoog, jaaytaar la nag, jaaytaar la tamit.
Moo liggéey kàkkatar.
Waaw, nee na subhanallah.
Moo liggéey kàkkatar, Yàlla.
Ak sonal nag Modou Gueye kàkkatar.
Yàlla ko Yàlla jubal rek. Waa jooju. Daal.
Kay daal kay mudil.
Kon monsieur Diaw, bàyyi ma bàyyi la nga am ay kàddu yoo sànni.
Waaw boy.
Waaw, alhamdulilah, salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Waaw, comme ni ko Abu Jamil waxee rek, Abu Jamil moom suñu wóllëre la, wóllëre bu yàgg yàgg, dëgg Yàlla, te lu yàgg rek dëgg la. Dëgg Yàlla, muy ku ñuy safoo lool, dëgg Yàlla, parce que li tax ñu koy safoo sax mooy diine ji rawatina. Waaw, ku ñuy safoo la, ndax ku diine ñor la, ku diine ñor la. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti dinañ dellu si waat ci live bi, jéem a jëriñante tuuti daal.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah.
Ñaar rakk ngay sa ñaar rakk ngay pare.
Li may live nag, live naa ko ba pare de.
Ma ni sa ñaar rakk ngay def.
Waaw, damay ñaar.
Waaw, kon léegi après ñu continuer.
D'accord.
Noonu la.
Imam wax nga dëgg. Bismillah. Aqim.
Yaa ko ci.
Allahu akbar.
Allah.
Allah. Sami Allah liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah akbar. Sami Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Salaam Allah. Salaam Allah. Salaam. Salaam. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen bi ñu doon julli, benn mbokk bi moom musaafir la, nit la koo xamante ni ci région yi la jóge. Moom moo jiite. Bi mu jiitee ñaari ràkka mu sëlmal, comme moom dafa doon wàññi, ñun ñu mottali. Mi ngoog. Loolu tamit ci lu lislaam may bépp tukkikat la. Mi ngoog. Xam naa ñu am benn mbir bu ñu bëgg a fàttalante ci nu mu gën a gaawee rek, ci njariñu àndandoog ay nit ñu baax, ndax lu am solo la. Fan yee passé defoon nañ benn vidéo boo xamante ni dañ doon leeral yowmal qiyam, ay nit ñoo xamante ni dañoo dugg àjjana, bëgg a gis seeni moroom yi nga xamante ni ñoo leen doon découragé loo ci jaamu Yàlla, di leen découragé loo. Yàlla subhaanahu wa taala dañu ko nettali, nga xamante ni Yàlla yowmal qiyam mbir yi nam fay demee lépp lépp xam na ko, dara ump ko ci. Laataa moo ñëw xam na ko, lépp xam na ko, ndax Yàlla moom mooy aalimul xaybi wa shahaada, moom mooy ki nga xamante ni moo xam li nëbbu ak li nga xamante ni
Caayin bi, suñ caayin bi.
Ak li nga xamante ni moom moo feeñ. Mbokk yi, gis ngeen gars yi ñu ngi naan ma ma eggali sama ataaya bi de.
Caayin bi ba pare.
Man maa defoon lewal bi, macha Allah.
Te dafa neex quoi.
Waaw, te dafa neex. Léegi nag dama bëgg a defar deuxième bi, mais laataa loolu ñu fàttali njëriñu am xarit bu baax. Dafa neex. Léegi nag dama bëgg a defar deuxième bi, mais laataa loolu ñu fàttali njëriñu am xarit bu baax li mu amee solo. Comme ni ñu leen ko waxee, yowmal xiyaam Yàlla mi ñu fay nettali koo xamante ni dafa amoon xarit boo xamante ni daf ko doon découragé loo ci jaamu Yàlla. Ak lu mel ni dekki, ak lu mel ni dekki. Moo tax day wax ne Yàlla inni kaana li qarin yaqulu a innaka la minal musaddiqin. Mu ne Yàlla, man de amoon naa benn xarit ci àdduna, daf ma doon wax naa ma ndax yow da ngay dëggal lii di bis penc. Comme rek suñu jamono ji nga xamante ni nit ñi dañuy faral di wax naan ah, bis penc mën naa nekk sax ay naxeek wala ñi ngi àddunaak yu demee noonu, nga xamante ni ñu bari des fois seytaan da leen di këf ba nga xamante ni du ñu gëm bis penc, comme ku mel ni Modou Gueye. Modou Gueye kàkkatar boobu noonu, xaw ma moo tax sax mu tuddee boppam kàkkatar. Kàkkatar moom nu ko neex lay mel. Kàkkatar comme naafiq rek. Nafsi benn la.
Soppeeku rek.
Soppeeku rek.
Waaw.
Léegi muzabzabina bayna dalik, laa ilaha illa wala ilaha illa, mi ngoog.
Yàlla bi ko kooku waxee ne ko man de damaa amoon xarit boo xamante ni daf ma doon wax naa man ndax da ngay dëggal bis bii di bis pénc. Yàlla ne ko ndax danga ko bëgg a gis? Mu ne ko naam. Mu ne ko fa talaa fa ra'aahu fi sawaa'il jahim. Mu ne Yàlla ne ko yëqamtikul nga xool ko. Nee na mu gis ko mu nekk ci biir safara sa. Xoola waa ji lu mu wax, tallaahi in kitta la turdin. Mu waat ci Yàlla ne tuuti rek nga sànk ma. Mu nekk ci walaw laa ni'matu rabbi la kuntu, naka la ko waxee sax aaya bi nu mu jeexee. En tout cas mu ne bu nekk woon a xéewalug Yàlla rek ni kon ma topp la, ma bokk ci ñi réer ñi. Kon foofu dañ fa war a defee ay jàngat yu wane ne gisoo waa àjjana, même xataa ba ci waa safara sax, ñi war a dem safara ñoom ñëpp kenn du waat ci kenn ku dul Yàlla. Tallaahi in kitta la turdin, tallaahi inna kunna xawma dallin, genre yooyu noonu nga xamante ni waa safara sax ñoom bu ñuy waat ci Yàlla la ñuy waat. Ñoom tamit foofu tamit beneen xéewal dafa nekk, mooy que ne Yàlla la nga mëbetoon pour gis ko Yàlla wan la ko, mooy la nga doon fàttaliku ci àdduna, Yàlla wan la ne la gis nga ki nga xamante ni moo la doon découragé loo fii la nekk, fii safara mi ngoog. Kon ñu gën a góorgóorluwaat di ànd ak ay nit ñu baax, ba pare tamit ñu bañ tamit di fàtte ñi nga xamante ni ñoom lañ doon àndal. Léeg-léeg boo gisanteeg ñoom nga sànni leen yenn wax rek, wala nga ne yow yaa ngi ci sàggante ba léegi yu demee noonu, loolu dafa am solo. Kon xam naa ñu bàyyi Imam Malik, li may wax nii yëpp moom ko gën a maîtriser. Ba pare moom dafa am xikma, xikma la am.
Ci waa xikma la bokk.
Moom ci waa xikma la bokk. Xam nga waa xikma, loolu nag mooy suñu problème ak ñoom, ak moom mii. Li sama problème ak moom mooy que ne moom dafa jàpp ne moom moo am xikma, te léegi moom xamul sax lan mooy xikma. Léegi nag xikma laa bëgg mu ñëw mu leeral ko. Bismillah, te waxal. Daa mën a nag xoolal ay négocier.
Salaamaaleykum.
Du dajji de.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ji ci ñaari tànk
Non, waxuñu fi ay dajji ak lenn. Seulement moom wax na lu am solo ci wàllu ànd, ndax boo gisee comme ni ñu def nii, lu am solo la. Ay nit dañuy ànd te Yàlla tax. Loolu noonu dafa am lu bari loo xam te ni daf koy téye. Xam nga tey jii bu ñu leen waxee ne ànd nañ plus de 24 ans te bokkante wuñ sax fi ñu nekk instant bi, kii mi ngi Tiwaawoon, man maa ngi fële, kii mi ngi fee, mi ngi fee, te ba tey dañuy toog di waxtaan te Yàlla rek tax nag, diine kese nag moo ñu boole. Comme ni mu ko waxee léegi, tuddee na ma doom, noonu la kee tuddee keneen doom, noonu la kii tuddee keneen doom, muy lu am solo loo xam te ni maanaam pour man ànd bu te Yàlla tax moom moo ko waral daal. Looloo tax nag est-ce que yéen mës ngeen gis, mais tey nag Abou Jamil da leen a nëbb ay ibaadu yi dem sorti lañ, tey dañoo dem sorti de, waaw. Mais dafa dëppoo ak sunna rek, waaw, mais dafa dëppoo ak sunna.
Sorti sunna, ma ne ko sorti sunna.
De kon xam naa mbokk yi ñu bàyyi leen ak Cheikh Abou Ousmane. Kii mooy Abou Ousmane, daa du ñàkk sax ci yéen am ñu ko xam. Moom mooy connaît tout. Képp ku bëgg nag terrain, ku bëgg terrain kër, ku bëgg kër buy jaay, yaa ngi dégg, wala terrain wala tool wala loo soxla ci kër rek, macha Allah. Mi ngi nii ak conseil.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp Cheikh Abou Jamil. Mais moom fu mu jaar wax ak sama Cheikh Bale Malick, damay ñëw rek feddali. Ñoom wax nañ lépp incha Allah. Bàyyi ma bàyyi leen.
Mais nag dafa bëgg entraînement nag, ni ngi koy gis nii. Dafa bëgg boppam, macha Allah, macha Allah, daa bëgg entraînement. Kon ñu ngi ñëw ci ki mooy Moussa Diaw, prof mat bu compliqué la nag. Xoolal élève am yi sax laa lay wax nii, élève am yi. Xoolal élève am yi laa lay wax, dañ koy móol, dañ naan mais monsieur bi moom du tardé, mais monsieur bi moom du absenté. Loolu lay faral di, loolu la booy di wax. Mais lépp nag ngir sunna bi rek.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Mais monsieur bi moom du tardé, mais monsieur bi moom du absenté. Loolu lay faral di, loolu la booy di wax. Mais lépp nag ngir sunna bi rek.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla di rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mais tojalal gaa yi ci mat bi.
Dafa baax rek, waaye ñun ay apprenti mat lañ, ay apprenti lañ daal, nekkaguñu ay prof sax, matuñu ay prof, ay apprenti lañ. Dafa baax rek te bëggal nit ñi lu baax rek moo tax fi mu ne nii moom léeg-léeg day xaw a jafe tuuti quoi, moo tax ñuy xaw a métti tuuti. Bëgg ñëpp jag rek, bëgg a jag jagalaate quoi. Comme ni nga ko waxee, lu am solo rek, xarit moom comme ni ñu ko waxee rek, soo noonu leen di xarit mooy ñaar la yu boole woon ñu xar ko. Léegi xarit bu nekk bu demee boppam rek, keneen ki day manqué le. Kon pour ñu mat, il faut ñu dajale ñaari xarit yi rek, bu ko defee mu nekk lu mat daal. Te xaritoo ci diine moom dara gënu ko, parce que dina tax di ngeen wax te dëgg, te di ngeen dimbalante, di ngeen dimbalante ci àdduna, dimbalante ci diine, te kenn ku nekk dana fexe rek luy jëriñ moroomam mu ciy xëy di ci gontu daal. Waaw, tey nag Yàlla def nag léeg-léeg daje bi day xaw a jafe sax, te Yàlla daal moo def ñu daje woon rek, jéem a tamit nemmanteku, xam nga rek, jéem a def ay affaires yu baax. Waaw, yéen a ma gën a xam. Di leen jaajëfal quoi, di jaajëfal Abou Jamil tamit, wax dëgg Yàlla mu ngi ci waaram di bay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, wattu ko, aar ko, mosul ko ci fitna ak balaa, mu jógu rafet a rafet. Waaye ñu leen di jaajëfal waaye.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ko tey moom live bu spécial la boo xamante ni man ak samay xarit la, mi ngi nii. Waaw, keneen kooku moom boo leen bëggee ay solo ay yére yu rafet, comme surtout yéen boo leen bëggee àdduna booy disco yeeg ak yu demee noonu ak yenn affaires yi, moom moo nekk fële Touba Sandaga, Jili Façon. Ki njëkkoon wax kooku la, mooy Malick Sylla, Jili Façon mi ngoog. Kon mbokk yi, xam naa ma eggali sama ataaya ji tey, man maa nekk ci ataaya ji di ataaya, mi ngoog. Xam naa kon ñu eggali fi ñu nekkoon rek ci waa safara. Waa safara tamit am na ñoom tamit li ñuy wax, ñi nga xamante ni dañoo dugg biir safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Foo koy seetaanee? Ah, demal ci Malick Sylla. Malick Sylla moom mi ngi sama kii. Waaw, moom abonné na ci man. Mbokk yi, waa safara li ñuy wax, ñoom dañuy rëccu lañ fa nekkee, Yàlla na ci Yàlla musal. Nekk fii ci àdduna rëccu woo, dem ba yowmal xiyaam di rëccu. Rëccu boobu du jariñ, rëccu boobu du jariñ, ndax rëccu fii lay jariñee. Gis nga fii, su fekkee ne da nga fay yore sa benn bitik, Yàlla def nga daanu, moo xam da nga doon caaxaanee marchandise bi wala nga ko doon lekk ci sa bànneexu bakkan, ndax marchandise bitik am na lu mu àttan, am na lu mu àttanul. Tey su fekkee ne da nga doon gagné 50 000 chaque jour, sa dépense nekk 100 000 francs, bu yàggee nga daanu. Léegi fii nag lépp loo fi mënti perte mën nga ko dabaatal, Yàlla mën na la wërsëgal nga rattrapé ko. Waaye su fekkee ne nag àllaaxira la nag moom foofu amul, Yàlla nañ ci Yàlla musal, amul loo xamante ni da nga koy dabaatal. Moo tax am na ñoo xamante ni Yàlla mi ngi ñu nettali ci Alxuraan, ñi nga xamante dañoo sàgganoon ci jaamu Yàlla, sàgganoon ci topp Yàlla. Yàlla nee na ñoom bu ñu tollee ci lalu dee, ndax képp ku nekk ci lalu sukuraat wala dee di nga xam ne yow mi dangay wujj sa borom. Moom la Yàlla di wax naan ila rabbika masaq. Kon boog nit ki ku nekk xam nga ne yow da nga fi tàqalikook ñi nga xamante ni ñoo la tiim. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo la tiim ñoom ñoo xamul, ñoom ñooy wax naan wa xiila man raaq, ana mocckat bi, façon pexe bu nekk ñu def ko pour bëgg nga dundaat, fekk ne yow xam nga ne yow ci sa borom nga jëm. Léegi ñooñu Yàlla neen ñi ci sàggan dañuy wax naan yow sama borom delloo siwaat ma àdduna ngiree ma jëf-jëf ju baax. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Yow sama borom delloo ma ngiree ma jëf-jëf ju baax ci la ma weesu. Yàlla lan leen di tontu? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun. Yàlla ne leen lii de yéen a koy wax rek, waaye barzaq ngeen di tëdd ba keroog bés bañ leen di dekkil. Kon foofu tam nga déggee ci ne ku dee doo dekki, barzaq ngay tëdd ba keroog bés bi nga xamante ne moom la ñuy dekkil. Mi ngo kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd Ci lalu dee te fekk ne góorgóorlu wuñu woon, noonu la ñuy rëccoo. Waaye nag am ñeneen ñoo xamante nag ñoom su fekkee ne dañoo tëdd ci lalu dee, ñoom dañuy yàkkamtee dem, dañuy yàkkamtee dem. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mooy ñi nga xamante ne ñooñu am nañ mujj gu rafet, nekkoon nañ ci lu neex Yàlla, dañuy yàkkamtee dem. C'est parce que xam nañu ne ci coono lañ nekkoon, waaye ci bànneex la ñuy dem, ndax àdduna fii nii coono la. Moo tax Yàlla di wax naan laqad xalaqnal insaana fi kabad, damaa bind doomu aadama ci coono. Coono mi ngoog, chaque jour, chaque jour, chaque jour coono. Kañ la nit ki di noppalu? Mooy bu génnee àdduna fekk mu nekkoon ci xéewal wala fekk mu nekkoon ci njub. Mi ngoog, Yàlla na ci Yàlla boole. Naka noonu tamit Yàlla mi ngi ñuy nettali ci ñi nga xamante ni dañ leen di yóbbu biir safara ñooñu. Naka noonu tamit Yàlla mi ngi ñuy nettali ci ñi nga xamante ni dañ leen di yóbbu biir safara, ñooñu lan lay wax ak ñi nga xamante ni ñoo leen réeraloon, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen réeraloon. Ndax fii képp ku fi réer rek, la plupart ay nit ñoom ñoo la réeral. Moo xam mu nekk ay sëriñ nga tuddee leen ko, wala mu nekk seytaane, wala mu nekk sa bànneexu bakkan, yooyu yëpp nee na ñooñu dañuy rëccu foofu noonu lan moo taxoon topp ñu woon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa laytani taxastu ma rasuli sabila, lan moo taxoon topp ma yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp koo fi topp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam perte nga. Képp koo fi topp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag la nit ñi di bañ a dégg. Ñoom pour ñoom ñun nañ leen wax loo xamante ne dañ koy neex a dégg, te fekk ne yow mbir yi diine moom day am fenn foo xamante ne daf fay toll. Yow liñ lay wax mën na la bañ a neex, mais dëgg la, mais dëgg la. Diine Yàlla moom moo ko wàcc, te Yàlla moom moo ñu sàkk, moom moo ñu xam. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabiir. Kon Yàlla suy wax foog mu am ñoo xamante ne daf leen di laal. Kiy wax ak ki koy déglu yépp dina am ay aaya yoo xamante ne da koy laal. Mais yow suñu waxee loo xamante ne dara laal rek nga jàpp ne yow la ñuy waxal, wala nga saaga, wala nga wut menace pexe, wala nga jàpp ne dañ laa contre ak ñoo xamante fekk ne yow dëgg moo mel noonu. Moo tax olof day wax sax naan dëgg kaani la, kooku tuuf mu taxañu mi ngo. Kon ci gàttal nañu gën a góorgóorluwaat topp Alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du tere comme ni ko El Hadji Malick waxee, dina dëppoog sunna, dina istilewu, ah dina dëppoog sunna, dina istilewu. Amee ah gisoo tey ñoo ngi ñëw nii, tey dina dëppoog sunna, dina istilewu. Tey ñoo ngi ñëw suñu benn xarit moom moo ñu invité fii nii, muy Abou Ousmane, ah ci appartement bu yànji bii nii, ah ñu nekk fii mi ngoog. Waaw, ñu nekk fii nii, waaw, di xewlu tamit, di fàttaleen konte ak yu demee noonu. Lii nii lislaam terewu ko, ndax Yàlla moo ne wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mi ngoog. Kon mbir yi nii la, waaw, du la tere sa jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Kon xam naa mbokk yi ma bàyyi leen ba guddi incha allah ñu def live. Jazakumullahu xayran. Ñu ngi jéggalu ñëpp nag bu fekkee wax nañ fi loo xamante ni du noonu, wala ñu jëfe fi noo xamante ni du noonu, ndax tey live fu tey bi wuute nag yiñ doon def. Mi ngo, barakallahu fiikum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nice boy. Ça va boy?